Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin wa ala alihi al abrar wa sahbihi al ghurri al mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin, wa ba'd. Ibadallah, ayuha al ixwatu al muminuun, usikum wa nafsi bi taqwallahi taala wa taatihi. Ibadallah, qulna saabiqan inna liddiin alislaami masaadir altalaqi alarbaa, minha masdaraani asaasaani, wa huma kitaabullahi taala wa sunnatu nabiyihi sharifa, wa masdaraani farciyaani taabicaani lahuma, wa huma alijmaau walqiyaas. Wa qad takallamna an kitaabillahi taala wa sunnati nabiyihi sharifa fi lxutbatayni alsaabiqatayn, walyawma sanatakallamu bi idnillahi taala an almasdar althalith wa huwa alijmaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ci Yàlla, maa ngi leen di dénk ragal Yàlla ak topp ko. Xam ngeen ni sunu xutba yi weesu waxtaane woon nañ ni lislaam dafa am li ñuy tuddee ay delluwaay, ñu koy wax source de référence. Lislaam am na ci ñeent yoo xam ne ni xeet wi dëppoo nañ ci, boroom xam-xam yi jàngale nañ. Ñeenti source de référence yooyu dafa am nu mu toftaloo. Bi ci jiitu mooy téere bi Yàlla bi nga xam ni mooy Alquran, moom la Yàlla wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ngir mu gindi ci xeet wi, mu jàngal ko xeet wi. Alquran jooju, képp ku bëgg a xam lislaam, ci moom ngay njëkk a tàmbalee. Ñaareelu source de référence bi mooy li ñuy tuddee as sunna nabawiya sharifa, mooy sunna si yonent bi, te jàngale woon nañ ko keroog, wax leen lan mooy sunna, te mooy lu yonent bi wax wala mu def ko wala ñu def ko ci kanamam, mu approuvé ko, maanaam mu ànd ca def ca jëf ja. Loolu la ñuy tuddee sunna. Loolu it source de référence la, maanaam delluwaay la ngir xam lislaam. Am na nag beneen ñetteelu source de référence boo xam ne nii mooy tax nit ki xam àtteb lislaam, moom la ñuy tuddee al ijma, ci tubaab ñu koy wax consensus. Mooy loo xam ne nii xeet wi dañ cee dëppoo, dañ cee ànd, wuute wuñ ci. Loolu it benn source de référence la. Source de référence boobu nag nan lay amee? Ni muy amee mooy boroom xam-xami lislaam yi dañuy dëppoo ci benn àtte bu wàcc boo xam ne nii alquran àdduwu ca, sunna àdduwu ca, waaye ñu dëppoo ni àtte bi nii la tëdde. Ñoom ñëpp ñu ànd ci ni àtte bi nii la tëdde. Bu ko defee, lay tax àtte boobu am dayo mooy li boroom xam-xam yépp dëppoo ni ci lislaam lii lañ ci war a def. Loolu bis bu amee, képp ku dib jullit amuloo sañ-sañu wuuteeg àtte booba. Lan moo tax ko képp ku dib jullit bu boroom xam-xami lislaam yi nga xam ni ñoo yore autorité diine ji, ñoom la xeet wi di topp, ñoom lay déglu, lan moo tax buñ dëppoo ci benn mbir, benn jullit amul sañ-sañu wuuteeg loola? Loolu Yàlla moo ko wax ci Alquran. Suñ boroom subhanahu wa taala dafa ni: wa man yushaqiqi rasula, maanaam képp koo xam ni kii xaajoo nga ak yonent bi, képp koo xam ni kii juuyoo nga ak yonent bi, min baadi ma tabayyana lahul huda, gannaaw bi njub gi leeree, mu teg ci ne wa yattabi gayra sabilil muminin, mu topp weneen yoon wudul yoonu jullit ñi. Kon ndekete jullit ñi am nañu yoon. Nee na loolu ku ko def, nu wallihi ma tawalla minhu, nee na danañ ko féetale fa mu féetale boppam. Maanaam bu fekkee ni jullit ñi dañoo jaar fii, dañ ñu yoon waa ngi nii, ci lii lañ dëppoo, ci lii la borom xam-xam yi dëppoo, yow nga ñëw ni jullit nga ba noppi jaar feneen, borom bi subhaanahu wa taala nee na yow foofa nga jaar, foofa lañ lay féetale, waaye na nga xam ni foofa du yoonu jub. Te nee na du ñem ci loolu de, du ñem ci loolu de, du ñem ci rek féete la fa nga féete, waaye wa nuslihi jahannam, dañ lay jaaral sawara suñuy wax jahannam, Wa saat masira, nee na mujj googu mujj gu bon la. Kon loolu li muy tekki mooy ndekete consensus, ndekete jullit ñi bu ñu jaaree benn yoon, ndekete jullit ñi bu ñu dëppoo ci dara, amul benn jullit boo xam ni sañ nga wuuteeg loola. Loolu boroom xam-xam yi ku mel ni Ibnu Kathir bi muy tafsir ci téereem bu mag boobu aaya bi ba agsi ci, dafa jël benn boroom xam-xamul islam bu ñu xam muy imam Shafii nga xam ni bokk na ci ñi ñuy askanale am ngir. Mu ni aaya bii gannaaw bi mu ci xalaatee lu yàgga yàgga yàgg yàgg settantal ko, nee na ci la tegtaloo ni ijma bu amee, li ñu tuddee consensus bu amee, dafa araam ci ab jullit muy wuuteeg moom. Nee na consensus bu amee dafa araam ci jullit mu wuuteeg moom. Donc loolu xalaat boobu wala àtte boobu mi ngi ko balluloo ci aaya bii. Ibnu Kathir nag ni bokk na ci balluwaay yi gën a rafet ci imam Shafii def, gën a dëgër ci aaya bi ni mu ci balluloo ni mooy waral ni ijma ci boppam, tegtal bi wala argument bi mooy ni aaya bi nga xam ne moom lañ jàng léegi. Am na ay boroom xam-xam yu ci wax, ku mel ni Ibnu Taymiya dikk na moom it faram fàcce ko bi muy wax ci li ñuy tudde alwasat, digg doomu. Mu wax ni xeet wi borom bi subhaanahu wa taala daf leen a def ñu nekk seedeem ci kaw suuf wala seedeem ci nit ñi. Mu ni seedes xeet wi daf ko wàcce ci daraje seedes yonent yi, maanaam gannaaw bu yonent bi jàllee nga xam ne moom moo nekkoon shahid ala naasi, waaye xeet wi ci boppam en tant que communauté moom it seedeem borom bi daf ko jox considération, daf ko jox dayo bu toll ni bi mu jox seede bi mu jox dayo seede si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ni rot na ci xadis bu wér, yonent bi dafa mas a toog sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak ay soxaabaam, benn néew romb leen, nee na fa asnaw alayha xayran, ñu wax ci néew bi lu baax. Yonent bi jóg ni wajabat wajabat, kee day war na war na, maanaam sowe na sowe na. Nee na beneen néew rombaat, nee na nit ñi toogoon ak yonent bi daal di wax ca néew ba seedal ko safaan, maanaam xamuñ ci moom lu baax, kii day xamuñ ci moom lu baax. Yonent bi daal ni wajabat wajabat, kii day toskare na toskare na. Waaye lépp nag benn baat rek la jëfandiku, mooy wajabat wajabat. Saxaaba yi comme que ñoom dañ doon jàng ci yonent bi, ñu ne ko ah yonent bi day tey moom ñun jaaxle nañ, ndax dafa am benn néew bu njëkk a romb, nit ñi tagg ko nga ne wajabat wajabat, beneen néew rombaat nit ñi wax ci moom safaan nga ne wajabat wajabat. Yonent bi ni leen néew bi nga xam ne dafa romb ngeen wax ci moom lu baax, bi ngeen ko taggee dama ni wajabat laxal janna, maanaam àjjana war na ci moom. Lu tax? Ndax yéene ko seede. Waaye néew bi rombaat te ngeen wax ci moom safaan, wajabat laxal naar, kii de sawara lay dugg. Lu tax? Ndax antum shuhadaaullahi fil ard, yéen yéenay seede si Yàlla ci kaw suuf. Maanaam ku ngeen seedeel lu baax rek Yàlla nangu mbaax googee, képp ku ngeen seedeel safaan bi Yàlla nangu safaan boobee. Kon mu ni nag fa ida kaana rabbu, bu fekkee ne borom bi qad jaalahum shuhadaa, nee na bu fekkee ne borom bi moom moo leen jox, moo leen def ay seede, kon duñu seede neen, ndax Yàlla gën a xam. Bu xamoon ni bu leen seedeloo ñu seede neen, du leen def ay seede. Bu fekkee ni it Yàlla dafa seede xeet wi ci boppam dañoo seede ni Yàlla na dafa tere dara, Loola la Yàlla tere. Luñ seede ni loolu la Yàlla digle, loolu la Yàlla digle. Luñ seede ni loolu la Yàlla tere, loola it Yàlla da koo tere. Borom bi subhaanahu wa taala, borom xam-xam bi mooy wax de, mu ni Yàlla xeet wi en tant que communauté, Yàlla daf ko tazkiya, maanaam daf koo jox benn considération, daf leen a jox benn dayo. Maanaam xeet wi bu dajaloo di gëstu ci mbir ba dëppoo ca, ndëppoo googee Yàlla daf ko jox benn dayo, daf ko tazkiya, daf ko sellal, daf ko jox benn considération. Mu ni comme ni mu considéré ab yonent, ab yonent Yàlla moo ko tànnal boppam, sellal ko, seppi ko ci nit ñi, jox ko benn dayo. Noonu Yàlla jëleb yonent, seppi ko ci nit ñi, jox ko ab dayo. Xeet wi moom it, gannaaw bu fi yonent nekkatu, ñoom ñoo fi nekk, ñoo fi wutu yonent bi, nee na xeet woowu moom it Yàlla daf ko jox benn dayo. Moo tax mu wax ci alquran yi: wattabi sabila man anaaba ilayya, yow na nga topp yoonu ki tuub jëm ci man, wala kii dox jëm ci man, wala ki ma wuutu. Boroom xam-xam bi mu ni wal ummatu munibatun ila Allah, nee na xeet wi dafay dellu ci Yàlla wala dafay wuutu borom bi subhanahu wa taala. Mu ni kon nag fa yajib ittibaau sabiliha, kon dafa war ñu topp yoonu xeet wi. Loolu forme d'organisation la bu Yàlla di jàngal jullit ñi. Mooy jullit ñi bu ñu nekkee ci am réew, bu ñu nekkee ci ab société, dañuy organiser wu, nekk benn bopp, nekk benn say. Léegi nag organisation boobu ngir mu am solo, ngir mu mën a jariñ, dafay laaj ñu am kàddu. Kàddu googee ñu wormaal ko, kàddu googee am worma, nga xam ne bu ñu nee lii mooy kàddu xeet wi, ñëpp wormaal kàddu googee, jox ko considération, kenn du wuuteeg moom. Loolu mooy sensu ijma, loolu mooy sensu ijma. Mbokk yi, sunu diine ji projet de société la, organisation sociale la boo xam ne ni benn mu sotti wala mu nekk en projet. Moo tax jullit bu nekk daf ci am part de responsabilité, war koo topp, war koo saytu, war a nekk ci wetam, war a ànd ak ay mbokki jullitam ngir projet de société boobu egg aboutir, nekk lu jëmm lu ñuy dund ci société bi. Léegi nag ngir loolu mën a am, dafa am ay mécanisme, dafa am ay loi yu ñuy tënk. Loolu moo tax l'islam ci organisation mu am ay source de référence am yoo xam ne nii ci ngay dellu pour mën koo xam, ci ngay dellu pour mën koo xam. Loolu moo tax ñun ñëpp en tant que ay jullit, li ñu war mooy ñu jéem a xam lu suñ diine, maanaam xam diine ji, xam fi nga koy jaar, xam fi ngay delloo ba, maanaam xam yoon yi ngay jaar ba xam ko. Loolu moo ñuy dimbale bu ko defee ñu mën koo jëfe. Mais bu fekkee ni dañ koo réere, bu fekkee man jullit bi xaw ma ni l'islam dafa am ay source de référence, maanaam xaw ma ni l'islam pour ma jàng ko dafa am ay jumtuwaay yoo xam ne nii moom laa war a maîtriser pour xam ko, wala fa la ñuy dem pour jëli ko. Benn waaye mën naa ñëw présenter ma l'islam boo xam ne nii du authentique, l'islam boo xam ne nii l'islam woya woya lay doon, boo xam ne nii du ma productif man en tant que jullit. Léegi nag bu fekkee ni xam naa ni l'islam pour ma xam ko, fokk nga wax ma alquraanu yonent bi, fokk nga wax ma sunna si yonent bi, fokk nga wax ma consensus, fokk nga wax ma alqiyaas, danañ ci ñëw, mooy quatrième bi. Donc boo may présenter l'islam, su ma la dégloo ngay argumenté, danaa xam ne l'islam bii nga may présenté l'islam la boo xam ne nii l'islam bu wér la, l'islam la boo xam ne bu productif lay doon. Waaye bu fekkee ne xaw ma loolu, mën nañ maa réeral, présenté ma lu la neex ni ma lii mooy l'islam, bu ko defee may tëyëx tëyëx yi, du ma amal njëriñ sama société.
Donc loolu fokk ñu bàyyi ko xel. Buñ bëggee am li ñuy tudde saadatu daarayni, mooy texe ci àddina ak àllaaxira, dañuy jàng suñ diine, jéem a adapté wu ak moom. Maanaam diine ji dafa am njàngale moo xam ne ni jullit bu nekk borom bi subhaanahu wa taala daf laa sant nga tënku ci, nga jëfe ko. Léegi nag te loolu aw yoon la woo xam ne nii obligation la ñu sóobu ci ñun ñëpp en tant que ay jullit. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala naa wa man arada an dikri, képp koo xam ne kii da ngaa du mooyu sama tudd ga, sama téere ba, sama njub ga, fa inna lahu maishatan danka. Nee na kooku day dund gu karaj lay am, dund gu karaj lay am ci àddina, te bu àllaaxira wa naxsuruhu yawmal qiyaamati ama, bu àllaaxira dañ koy fanq mu nekk gumba, te yawmal qiyaama ku ñu fanq nga nekk gumba, xam nga ni sa mbir baaxul. Kon loolu fokk ñu bàyyi ko xel, jéem a jàng suñu diine ba xam ko. Buñ ko defee Yàlla dana ñu gindi, Yàlla danañu aar, Yàlla danañu may saadatu daarayni. Kon ñoo ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu jàppale ñu ba ñu jàng suñu diine, jëfe ko, bu ko defee ñu mën a am loolu nga xam ne dig na ko képp koo xam ne kii jàng na diine ji te jëfe ko. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.